Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañu koy door rek Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek ma ngay sàkku ci ministre yi nag ñu daal di amal ab audit physique ak personnel ak contrat embauche yi nga xamante ne rek amal nañu ko. Kii di Ousmane Sonko, élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag, daal dinay teg place ab centre d'achat bu ñeel nag couvrir lépp loo xamante ne rek gouvernance bi daal dina koy soxla. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek lañ cay njëkkee du leen rek lu dul koppar yi nga xamante ne moom nañ ko ak ressources publiques yi. Mu nekk nag priorité ñeel gestion finance bi nga xamante ne rek ci projet yi nag la daal di mbokk. Ma ngay sàkku rek moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko ci ab circulaire boo xamante ne rek def na ko niki 19 juin 2024 te Le Quotidien ak Enquête daal di koy fësal. Ma ngay daal di xam ne chef de gouvernement bi ci jëmi boppam rek di Ousmane Sonko ma ngay sàkku ci ministre yi ñu daal di amal rek ab revue, xoolaat marché yi ak lépp loo xamante ne rek bind nañ ko ci plan passation marché yi, ñu dippee ko PPM, ci département yi ak niveau administration yépp central ak niveau organisme public yi. Ginnaaw rek bi ñu ko placé ci tutelle bu nu mel, bu ñu sukkandikoo rek ci boobule xibaar, moo di ne nag bépp membre boo xamante ne rek nekk nga ci gouvernement bi, nañu xool nag ni ngay effectuer nag say revue. Bu laajee rek ñu annulé ko wala ñu xool nag contrat yi nga xamante ne rek moom la ñuy daal di doxalee. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafay daal di correspondre ak priorité régime yi. Ci mbir mu nu mel nag, ma ngay sàkku rek ñu daal di amal nag ab audit physique ak personnel ci contrat yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def di ci embauché. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag, premier ministre bi daal dinay insister que ne liggéey bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, nañu ko gaaw a def nag ci nu mu gën a gaawee, maanaam daal mënta xaar ndax dafa urgent ñu daal di ci jël ay mesures yépp yoo xamante ne rek état daal dina ko ci teg ngir boobu les manœuvres nag mën a jaar yoon. Ñu xool li nga xamante ne rek def nañu ko ci exercice su atum 2024 ak mesures yi nga xamante ne rek jëloon nañu ko ñeel boobu les loi finance. Ba tax na nag mu daal di cay yokk dynamique bi nga xamante ne rek moom la ñu fas yéene liggéeyee, waaye lépp rek mu ànd ak dal ngir xool nag suñu koom-koom ñeel action gouvernementale bi. Moom chef gouvernement bi nag daal dinañ koy déglu rek ginnaaw bu mu mettre en place lépp loo xamante ne rek ay centrale d'achat la ngir couvrir lépp loo xamante ne rek ci wàllum fonctionnement la ak lépp loo xamante ne rek dinañu ko soxla ci wàllum investissement mu ànd ak qualité ngir ñoŋal nag lii di économie. Ba tax na nag mu daal di koy yokk nag, nee na nag bépp démarche boo xamante ne rek def nañ ko ca, dinañu ko consigner. Bu ko defee rek ñu jaarale ko ci loi de finance bi, daal di koy rectifier, ñu dippee ko LFR li nga xamante ne rek dafay daal di tënku ci parlement bi ginnaaw déclaration politique générale bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko nag moom ci jëmmi boppam rek mel na ne daal dafa ànd ak but ultime boo xamante ne rek faw ñu xoolaat finance yi ci axe yi nga xamante ne rek moom moo gën a am solo ci boobule projet. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.